Kon waa koñ bi, kaay leen xool. Waa koñ bi, kaay leen seetaan Jàmm ji Info. Gisal ñetti paa yi ci koñ bi, e Pa Fay, jantal pa ak Pa Mbaay. Woy sama nday, léeg-léeg ñu war waru gàlle. Waaye Ouzin, taw bi ci kër gi mooy tawu Pa Fay, du leen may dara. Woy sama nday, Rama mooy séeri jantal pa, soxna. Woy sama nday, mooy séeri Fay. Ne gisal oustaz bi si koñ bi. Xoolal, léeg-léeg Ouzin doxantu woo ko yow, mu leen di waar. Ne gisal Jean ak Philippe, duñ leen may dara. Woy sama nday, neel ñetti paa yi ci koñ bi, kooru ren dafay neex.
Ci ànd yi mooy ànd ak borom solution, kookee mooy El Hadji Mara Cissé Wadduha. Yow mi nga xamante ni da nga bëgg ku la gis sopp la, yéene la, ah loole moom mooy bayre 100% bu ànd ak kaaraange. Yow mi yittewoo li nga xamante ni moo di listixaar, saa su la génnelee say sarax, résultat immédiat. Kalwatu nag loolu di jagle suñu borom tabaraka wa taala, macha Allah. Yow mi nga xamante ni foo mënta toll sa yaram day diis, ah way fal yaram baa ngi fii. Te it képp koo xamante ni liggéey bu mu mënta doon, bu mënta doon di laa wax, El Hadji Mara Cissé neen dama koy toj. Yow mi amee ndoxum siti, hémorroïde, rawatina lii di néew kattan, bëgg résultat 100% naturel, waaye Ashifa di cuuraay miracle bi nga xamante ni da leen dàqal shayatin ak nitu guddi. Daw leen na gaaw ci boutique Wadduha yi nekk ci diwaanu Guédiawaye, en face lycée Mame Limamou Laye. Numéro téléphone 76 310 95 60. Bu nekkee ci diwaanu Point E, 76 310 95 60. Ci diwaanu Rufisque, 77 262 36 28. Ci diwaanu Mbour, Saly Carrefour, 77 966 59 77. Fekkee numéro personnel El Hadji Mara Cissé, 77 617 70 44. Site web bi www.wadduha.org. Ak El Hadji Mara Cissé, dund si jàmm ak bànneex.
Fay wuy.
Sëñ Fay, yaa ma bett, yaa ma rusloo.
Fay wuy.
Man maay Sëñ Fay.
Sëñ Fay.
Fay wuyul.
Man maay Sëñ Fay.
Sëñ Fay, yow muskalaf bu toll ni yow, bëccëgu weeru koor gi war ngaa màndi. Yow nga war a fekk ñi màndi, nga waxtaan ak ñoom, ngay màndi. Sëñ Fay, ak ni nga mel ci dëkk bi. Sëñ Fay, yaa ma bett, yaa ma rusloo. Yow lii imaam dana ko yëg, chef de quartier dana ko yëg.
Imam wuyul, imam. Chef de quartier wuyul, imam yëg.
Yow ñu wane ne muskalaf da nga war a woor, sellal ko, bëccëgu weeru koor ngay màndi.
Yow damaa màndi.
Boo lekkoon leneen sax wala nga naan leneen, ñu wax sàngara nga xam dafa xaram ci jullit ñii moom wax ma seen ay wax.
Bu leen ma bu ma laal de.
Imam.
Bu ma laal de.
Imam. Ah, nu mu tudd sax? Oustaz. Tout court. Yow la nga mën a nett la nga gis man ma màndi wala man waxal waxal sa.
Sëñ Fay, ñaata baaraam laa la wan?
Mo 45.
Sëñ Fay, yaa ma bett.
45 nga ko wan.
Waxuma ak yow.
Ah, man.
Ngay xëy xunnu yéen, xet gi ngeen di xeeñ sax dafa xaram ci man, ndax maa woor.
Ah, woor.
Kii wax nee na day am xet.
Xetu junjeer la.
Sëñ Fay, yaa ma bett dëgg, yaa ma bett.
Maame. Voici ma main. Elle a cinq doigts. Un voici un. Un voici deux.
Yaa ñàkk fulla.
Li petit colon. Colon.
Bu ma laal la yow. Bu ma laal.
Ci sonam.
Sëñ Fay, yow doo dara, yow doo sax nit yow.
Imaam, bul tooñu njaago, bul tooñu njaago.
Yéen du ngeen dara.
La minona. Lamina. La.
Tararararara.
Sax sama dugul muy ne li sàngara la.
Waa nijaay, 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 dugal. Waa mu ni moom dafa màndi nii. Nijaay, nijaay, yow nijaay, yow yaa ma bett ko. Yow ndeke Pambay li muy wax yëpp dëgg la ci jëkkër ju immature. Nijaay, damaa bëgg nga jug. Yaa ngi may gis? Nijaay, damaa bëgg nga jug laa la wax. Yow ko yow da ngaa màndi. Yow man, yow nijaay, ni ma mel ci dëkk bi, nekk diriyànke jongoma pire, ah, sama nawle yëpp nekk ci koñ bi, yow nga ne da nga yàq sama der. Yow tuuti nga ci laa la wax, dama la nga jug.
Waa léegi ma laaj man nga yàq der.
Yow ma génn dem ci boutique bi di waaj a préparer pour togg sama ceebu jën, nga ñëw naan da ngay ne fi di naan. Ah, mandikat yi nga xam ne ci kër gi lañ nekk, ñoom ci génnee leen ci laa nekk, yow yaa ci bopp.
Léegi yow Mën ngaa waat ne man damaa man yow waat.
Jugal laa la wax. Xam nga Père Mbaye fii la ma fekk ci salle bi di ma wax ñoom seeni réunion. Yow ma foni yow boo ñëwee en tant que kilifa ci kër gi di nga ko wax, yow nga ne da ngaa ñëw pour mandi.
Paa boobu.
Eh, jugal laa la wax, eh.
Tëgg ko te bongo doo ko la.
Nijaay, mën ngaa jug wala mënoo jug laa la wax? Jugal laa la wax. Gis nga nijaay, xam nga ma de, du yow xam nga ma. Jugal, ñàkk fayda ba bëgg a dee. Jugal waay yow. Eh, mën ngaa jug wala mënoo jug? Eh, jàppal ni jaaral nii. Nijaay, mën ngaa dem wala doo dem?
Anke damay dem.
Eh nijaay, jaaral nii.
Lii laay jaar.
Nijaay, jaaral nii laa Nijaay, mën ngaa jaar nii wala jaaral nii?
lii laay jaar, lii laay jaar. Xale bi normal nga.
Eh nijaay, jaaral nii. Nijaay, mën ngaa dugg wala mënoo dugg?
Xanaa sonn ko tey, di nga sonn de, di nga sonn.
Nijaay, mën ngaa dugg. Nijaay, mën ngaa dugg ci biir.
Kon waa koñ bi, kaay leen xool. Waa koñ bi, kaay leen seetaan Jàmm ji Info. Gisal ñetti paa yi ci koñ bi, yépp a fay jantal paa ak paa mbaay. Woy sama nday, léeg-léeg ñu woor waru gàlle, waaye Ouzin taw bi ci kër gi mooy tawu paa fay, du leen may dara. Woy sama nday, Rama mooy séeri jantal paa, soxna woy sama nday mooy séeri fay. Ne gisal usaas bi si koñ bi, xoolal léeg-léeg Ouzin doxantu woo ko yow mu leen di waar. Ne gisal Jean ak Philippe duñ leen may dara. Woy sama nday, neel ñetti paa yi ci koñ bi,